Asalaamaaleykum mbokk yi ci As-Samadiyya, Cheikhuna Mbacké Abdoul Wadoud mooy nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Ma damay door a dugg nag ci groupe bi ba doon waxtaane ci Rawdu Rayaahin, booba nekkuma ci groupe bi. Jot na ma déglu nag lu ñu waxtaane ci Al Azhar. Déglu naa waxtaanu sëriñ, ñaari Sëriñ Fàllu yi, Sëriñ Fadil Buso Xasan, Sëriñ Fadil Buso Cerno ak Sëriñ Mbàkke Abdurahmaan. Li ñu wax itam nag amul luñ ci dolli moom, mel na ne wax nañ lépp, wax nañ lépp. Ñenn ñi daanaka lépp lañ fekke, ndax nun man ak ñaari Sëriñ Fàllu yi fa lañ jànge ba noppee itam fa la nekk di fa jàngale ka bokk ci ña ko jiite. Moo tax kon ñoom xam nañ lépp daal te wax nañ lépp itam nag dëgg-dëgg. Wàll gi ma bëgg a feddali rek mooy li Sëriñ Fadil Buso Xasan wax ci ne Azhar, man loolu laay wax, man maa koy waxe noonu, man maanaam Azhar fayu wuñu, fayu wuñu, dafa am lu ñuy laaj rek, waaye du pay. Te li ko waral it cosaan laa ko waral, cosaan la Sëriñ Murtada ci boppam nanguwutoon ñuy laaj ñiy jàng dara, te bam koy door a ubbi ñiy jàng moo leen yoroon ñu dëkk fa, dañuy wax internat la woon, ñu dëkk fa mu leen di dundal te du leen fayu, du nanguwutoon ñu fayu kenn. Kon demee diir sëñ Moustapha am sëñ Bachiru moo ko ne munta ñàkk nag ñuy laaj dara ngir mu doon bunt buñ koy nose rek, nos gën a nos mbir mi, ndax loo xam ne duñ ci laaj dara te yor nit ñi itam dana am ñu bari ñu ñoo xam ne sax mën naa am yëf yi yitteelu leen dëgg-dëgg, waaye yombaagee tax rek. Mu ne ko nag kon dañ ciy laaj loo xam ne day tax ñu mën koo nos rek. Loolee nag moo topp Azhar ba nëgëni, ba nëgëni mënuñoo fayu, dafa mel ne mënuñ ko daal, ndax borom bëgg ko woon. Ba mu demee ba munta ñàkk itam lu ñuy laaj lee doon rek ngir mën koo nos ba nëgëni it loolu moo nekk ci Azhar gépp. Loolu Sëñ Fallu wax ci li ñuy fayu noonu la demee. 1500 yooyu sax ñi ko ciy fayu bariwuñ, ñi ko ciy fayu bariwuñ, ndax li ko sos a tax. Kon dañuy laaj dara rek ngir liggéey bi mën a wéy rek, ngir liggéey bi mën a wéy. Loolu moo tax biñ demee ba ci Covid bi, bi mu jotee nga xam ne dañoo taxawal njàng mi ci école yëpp, te li ñuy laaj akus néew ci lañ daan mosal ñi liggéey itam. Te bu njàng mi taxawee kon ñiy jàng duñ joxe dara ci weer yooyu, te boobu daanaka at mi day door tàmbal rek. Foog naa ci weeru, waaw, ndax daa mel décembre la mbirum Covid mi, décembre la tàmbal, décembre 2019, Sénégal mars 2020 la fi agsi. Foog naa la desoon ci at ma jànguñ ko, kon ñi doon liggéey amut luñ leen jox. Ca lañ xalaate nag ne nañ sàkk pexe, ci la lii Sëñ Fallu bu sa wax ñu tudde ko ànd delloo njukkal Sëriñ Murtada, ci lañ ko taxawale. Ñii dañ fa mas a jaar, ñii dañoo xam ne liggéey bi liggéeyu Yàlla. Sëñ Murtada loolu la daan wax, am na ñu ko wax ne leen da cee am ndigal, liggéeyu Yàlla te da cee am ndigal. Ñu xam loolu, ñu ne kon liggéey boobu mu taxawaloon kon war nañ cee jàpp ngir delloo ko njukkal, delloo ko njukkal. Ma ñëw ci beneen. Loolu kon moo tax mu sosu delloo njukkal, ànd delloo njukkal Cheikh Mouhamad Mourtada ngir liggéey bi mu taxawal, ñu jàpp ci ba mu gën a mën a wéy. Tudd nañ ay wàll yu bari yum jëme kanam. Tudd nañ fi béréb yoo xam ne bam fa taxawalagut jàngoom yi, buñ mësaana bëgg a jàngulu ab bataaxel dañuy takk dox di dëkk ak dëkk ngir am ko leen ko jàngal. Te léegi ay woroomi xam-xam nekk fa, doon ay ilimaan, doon ñu am xam-xam ci wàllu ku ne, jàngalekat ak lu ne.
Mujj sax doon dëkki xam-xam ci boppam rek, dëkki xam-xam. Te loolu yàggul dara, loolu nga xam ne ginnaaw 1975 ak léegi rek, loolu du dara ci jamono. Nga xam daanaka 50 at matu, am na ci matu 50 at sax, ndax ndaam moo bi 75 ci des yëpp ginnaawam la. Kon ña daan takki jàngulu ji te léegi mu doon dëkki xam-xam, loolu ci diir bu yées 50 at la rek, ndax Azhar gépp mooy door am 50 at. Bignona amoon nañ fa école bu rëy bu teel sax. Demoon defoon nañ fa fin d'année 1982. Booba ndaam moo fi ëppoon ci école yi, ndax moo fi jiitu. Boobu foog naa ay 500 bu matee itam élèves yi du ko sori 500, foog naa matu ko woon booba sax. Waaye Bignona 82 bañ fay dem fin d'année, booba 1000 yi tegoon na 1000. Waaye Yàlla dafa dogal booba rek daanaka la xew-xewi Casamance yi am, ñàkk dal geeg ñàkk jàmm gi tax ba jokkoo gi waroon di am diggante fii ak foofa demeetul nam war a deme, bu mujj far école bi génn ci loxoy Azhar, ba mujj daal génn ci. Ba bi mu ci dellusiwaatee itam fekk na amatul ay élèves daal, ba fi mu ne nii école ba doxatul ci turu Azhar. Dama faa demaat nag man, ba ma fa gëjee 82, dama faa demaat 2015, giseek ku jiite lycée bu mag ba fa nekk, mooy Guignabo, foog naa lycée Guignabo, te ko jiite moo jiite lycée ba, waaye ab yilimaan la itam. Mu ne man na ngeen fexe ba ubbiwaat Azhar. Daal ne ma gox bii day mooy Casamance rek ci gàttal, fi mu ne nii koo fi gis muy jàngale wala muy ilimaan, xamal ne jaar na école Sëñ Murtala bee woon ca Bignona. Loolu 2015 la ma ko wax. Nga xam ne kon day wane jeexit ji mu am, ñu ko junjee. Loolu mu wax te sëñ Fallu Buso nettali ko, sëñ Fallu Buso Cerno, li mu waxoon waaye ba Abdurahman, loolu moom la xamoon, moo tax mu joxoon yitte am jàngale, defoon ko yitteem jëpp. Xamoon na ne bu ak réer dañee rek léppay baax, léppay baax, te loolu moom mooy li wér. Kon Azhar daal mi ngi noonu, jàpp ci nag jaadu na moom, mu doon lu ñu dellooy njukkal Sëriñ Murtada moom mi, moo xam ku fi mas a jaar la, moo xam ku fi mus a jaar, ndax liggéey bi liggéeyal koon boppam. Da daan wax ne liggéeyub Yàlla la, liggéeyub Yàlla la. Kon képp koo xam ne bëgg naa liggéeyal Yàlla, mën na ko cee jaarale wala mën naa bokk ci lim koy jaarale. Loolu daal la ne woon naa ko gën a dëgëral rek, waaye sëriñ bi ñaari sëñ Fallu yeeg sëñ Mbàkke wax nañ lépp. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum. Ba tey rek may gën a dëgëralaat sëñ Fadel Bousso Thierno wax na lu ko sëñ Murtala waxoon ne ko laaye ji ci lañ teg sunu dund. Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Man mii de mas na ma wax loo xam ne day dëgëral lool rek. Moom muy wax ju doy waar nag, te da ko wax nii rek moom nga xam ne day mel ne bàyyiwu ci xel sax, waaye day lu xóot a xóot. Booba damay nettali bam diglee ñu dindi ay portalem, noonu la ko waxee, portale yi daan taf ci wataam yi, portale yi bam diglee ñu dindi ko, ne mu ne daa joxe ndigal ñu dindi ko te ci bind laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Waaye da caa teg wax ju xóot. Waaw, ndax moom daa mujj sax ñi liggéeyal seen bopp sax, ñi liggéeyal seen bopp sax di ko taf ci seeni wata, muy portale bi, ñi liggéeyal seen bopp sax, nga xam ne loolu mooy moom liggéeyalul boppam, te mooy li wér, moom liggéeyalul boppam, li muy def amu ci lenn lu mu doon defal boppam. Te loolu da ko wax noonu rek, muy lu wax da ko wax noonu rek, ñi liggéeyal seen bopp sax, te xam ne daa wax li nekk ci moom rek, waaye doonu sax loo xam ne cee bàyyi xel.
Te muy lu xóot nag, ñi liggéeyal seen bopp sax dañoo mujj di jël portele di ko topp. Ñu naan kon nañ koy dindi te ci bind laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah. Kon yooyu yëpp day wane moom fam nekkoon. Te foog naa ne it loolu nag feeñ na ci yi fi sëñ Fàllu Buso Xasan tudd ci résultat yi nga xam ne Azhar nga koy am, waa Azhar di ko am. Jàpp naa ne barke la daal, barke la, barke, barke la, barke la. Man loolu yàgg naa ko jàpp moom, wax dëgg Yàlla ne barke am na fi fii fi Ndaam ak Azhar ci boppam rek, ndax ki ko taxawal tax na Yàlla def ci barke ba ñu fi jaar ñu ci ëpp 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 moom seenum njàng barkeel na. Loolu daal la bëggoon a yokk rek ngir dëgëral ko, dëgërale ko wax yi ñi jiitu te wax lépp. Jërë ngeen jëf.